Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mardi 17 septembre 2024, ñëw ak yéen seen actualité politique nationale, seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale. Ñetti vidéo yooyu yëpp ñu ngi ci YouTube bi, foofu laa defale yaatal bi. Fii dama leen di tënkal lii nga xam ne moom mooy sujet yi nga xam ne développé naa ko foofu. Pour commencer, damay indi benn précision bu ndaw. Page u Léon Baltasar le Caméléon nekkul page bi nga xam ne dañuy fëkk jëfu jàmbur wala ñuy suul jëfu jàmbur. Wax naa leen ne fii képp ki nga xam ne def nga li nga xam ne lu baax la, nañ taxaw fii def vidéo ci yow. Képp ki nga xam ne aussi def nga safaan bi, nañ def vidéo wax ci yow, mais ci yar ak teggin. Mu am ay sujets yi nga xam ne nag ñu bëri dañu wax ne ma lu tax doo ci wax. Am na ku ma ne lu tax doo wax ci Israël, kii nee na ma waxal ci dossier ASER bi. Man maa defoon vidéo ci Jean Michel Sène di ko félicité ndax accord bi nga xam ne signé na ko. Ci diggante bi ma dégg benn coow li nga xam ne dox na ci diggante kii nga xam ne mooy DG ASER ak benn entreprise nationale bi nga xam ne nee na la Jean Michel Sène def jaarul yoon. ARCOP bi nga xam ne nag mooy Autorité de régulation de la commande publique jël nañ dossier bi à main ak beneen organe bi nga xam ne moom mooy le cadre de buy régler différends yi nga xam ne mooy dox ci diggante état ak ay entreprise. Ñoom càmbar nañ dossier bi. Lépp li nga xam ne conclusion la bu fa tukkee, bu fekkee ne ñoom gis nañ ne la Jean Michel Sène doxalee teguwul ci yoon, man Léon Baltasar le Caméléon dinaa defaat vidéo ñëw wax leen fii ne Jean Michel Sène lu mu def teguwul ci yoon. Ginnaaw bi nga xamee ne félicité naa ko. Am nay mbir yi nga xam ne man kott laa te wax naa leen ne lii du sama métier. Sama temps libre ak sama temps de repos moom laay jël pour leen defal vidéo. Su ma xëyee maa ngi ci yeneen yitte, foog ma toog wàcc liggéey may doogu mën a ñëw di càmbar lii nga xam ne mooy actualité yi di leen ko baaxee. Moom nag kenn ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara, bokkoon ci coalition Yewwi Askan Bi, doon meeru Géejawaay, yaakaar na sax bokkoon na ci législature bi. Moom benn kàddu bi nga xam ne da ko yëkkati, ma dégg ko, mu ne ku ndobin rey sa maam, foo seen lu ñuul da ngay daw. Te mu ne bu doon moom mooy Ousmane Sonko, du tànn lu dul waa Pastef. Ginnaaw bi mu gisee ne am na ay député yi nga xam ne moo leen tànnoon ñu war ko, am ay maire yi nga xam ne moo leen tànnoon ñu war ko. Ma ne kii di Ahmed Aïdara, da ngaa juum ci sa gis-gis, ndaxte même bu fekkee ne Olof Njaay di fii dañuy faral di wax ne maanaam wujje bokk wërsëg la, ma ne man kàddu googu mosuma see d'accord, ndaxte wërsëg ku nekk ak doomu aadama bu nekk ak wërsëgam. Te exemple bii nga xam ne moom laa lay jox, lépp li nga xam ne dañoo bokk ndey ak baay bokkuñu wërsëg. Di nga gis kenn ki nga xam ne ki ko woykat bi waxee day am lu ne xuus, am ki nga xam ne Yàlla mayu ko dara. Ousmane Sonko, c'est vrai que ne am na wërsëg ci wàllum politique ba mu mën a fal maire, mën a fal député wala mën a fal président de la République, te moom mënul fal boppam président. Loolu rek déjà doy na misaal. Muy tekki lan ne am nay mbir yi nga xam ne même bu fekkee ne sa wërsëg la, Yàlla may la ko, dina am par A ou par B ña cay jëriñoo. Loolu moo tax ba tey jër kii di Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëriñoo wërsëgu Ousmane Sonko ak ñi doon maire ak ñi doon député yi nga xam ne moo leen fal. Bëgg a xalaat ne bu tànnee Pastef kese, loolu erreur la te casting bu bon a bon a bon la. Te wax naa leen ne Sénégal nu mu bindoo, coalition mooy li nga xam ne mooy dooleel ba parti. Pastef kese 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 bu doyoon kon du ñu créer coalition Diomaye bay créer coalition Yewwi Askan Bi, parce que ña ko jiitu xam nañ lan mooy solo su coalition. Moo tax coalition moom war nag moom mooy ànd, comme ni ñuy wax ne say dagan na, tàkkalikoo dagan na. Yow booy def, defal li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy li lay may ndam. Waaye boo nee da ngaa bëgg a siis wala da ngaa bëgg a fiir, te nga xam ne politique addition la, mooy maanaam yaatal la, loolu yaa ngi koy conseillé li nga xam ne lu koy yàqal la. Le fait que mu war a tànn waa Pastef kot kot, kon bu fekkoon loolu ministre yi nekk ci gouvernement bi ñëpp duñu Pastef. Am na ñi nga xam ne mosuñoo am carte membre Pastef, mosuñoo bokk Pastef. Ma jógee foofu noonu nag ñëw, parce que wax naa leen ne yaatal bi nga ci YouTube bi. Ma jógee foofu ñëw ci lii nga xam ne moo am ci réewum Mali. Xam nga ñi duppee seen bopp AES, rawatina réewum Mali bu Assimi Goïta, tey am na ñaari song yi nga xam ne waa JIM ñoo ko amal, affilié à Al-Qaïda. Ñooñu dañoo songay bërëb yi nga xam ne mooy bërëb yi nga xam ne ñoo war a wattu kaaraange bi, mooy benn base aérienne bu FAMA yi ak benn école de gendarmerie bi nga xam ne dafay tàggat ay ndam. Ñoom nag def nañ communiqué di wax ne faat nañ ay yàq, def nañ ay dégâts matériels yu bëri. Lii nga xam ne moom mooy commandement état major bi wax nañ ne askanu Bamako situation bi ñëwaat na calme, ku ci am soxla booy doxi na nga dem doxi, kaaraange bi dellu soit nañ. Waaye ñoom defuñu benn communiqué ci lépp li nga xam dafay jëm ci bilan. Ki ma doon wax ne ma Loo tax doo wax ci Israël? Israël tey dafa def benn mbir bi nga xam ne mu ngi doog am ci guerre, mooy maanaam mu piraté ay beepers yi nga xam ne waa Hezbollah yi nekk Liban ñoo ko am. Lu mat ay centaine de personnes seen téléphone éclaté seen loxo, ba si bëri ñu ngi hôpital. Ku mën a def loolu mooy kii rey ay chefu Hamas, ay chefu xam Jihad islamique, ay chefu Hezbollah. Kooku yaakaar naa ne ki mën a jël téléphone di ko espionné, ki mën a fekk fa nga xam ne kaaraanga gënu ko wóor ci réewum Iran, fa gardien révolution yi nga xam ne ñooy wattu kaaraanga bi, mu faat fa ab opposant, kooku ku jara moytu la. Pour tëj nag, seen xarit Vladimir Poutine jël na décision yokk limu arméem. Kii nga xam ne nag mooy njiitu Iran bu bees bi jox na wax na ne police des mœurs dootuñu sonal benn jigéen jëm ci muuraay. Te loolu bu ko defee, kii nga xam ne mooy guide suprême bi moo ko ca may sañ-sañ, ndaxte moom moo téye nguur gi. Iran ñaari xeetu président ñoo fa am, mooy maanaam ñu ñuy wooyee les conservateurs et les progressistes. Bi Iran doonee Iran ba léegi, révolution islamique ba léegi, ñaari ñoo fay jur lii nga xam ne mooy njiitum réew. Conservateurs yi mooy ñi nga xam ne dañuy tënku ci li régime mollah yi bëgg. Progressistes yi mooy ñi nga xam ne bu yëfi tàngee ñu desserré lii nga xam ne moom mooy vis bi. Léegi nag yaatal bi yépp mu ngi ci YouTube bi. Képp ki nga xam ne bëgg nga gis développement yépp, forcé wuñu kenn, yéenay xool rek kuy information yi yitteel daal. Soo demee ci YouTube bi da nga ko fekk. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.